Lu nekk dafa am waxtu, am barab. Lu waral Seydina Ali ibn Abi Talib daan wax ne laysa kullu maa yu'lamu yuqaal, wala kullu maa yuqaalu xadara ahluhu, wala kullu maa xadara ahluhu xaana waqtuhu. Seydina Ali nee na du lépp lees xam waxee, du lépp lees te waxit waxtu wañ ko war a wax jot na, du lépp loo xam ne waxtu wañ ko war a jot na it ñañ ko war a wax teew nañ. Sëñ bi loolu xàmmee bu rëy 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 moo waral yore téere jàng lu bari. Loolu mooy xam-xam. Xàmmee mooy maarifa. Lii xam naa ko waaye kenn du ko wax. Lii des da ko war a wax waaye kañ ko war a wax ñëwagul, jamonoom jotugul. Kooka teew na waaye nag heure bi ñu ko ko war a wax jotugul, kon du ma ko wax léegi. Maître bi dem ci école bi ñu bindal, nga bindal ko alif ba ta sa, xam ko fi la toll. Léegi sëñ bi ki toll ci alif ba ta, nga naan ko kataba cheikhu kitaaban, liiral ma ko. Jaa jibrilu ila Muhammad alayhi salaatu wasalaam fa anzala alqurana alayhi. Liiral, bind ko ni ko liiral. Xam nga leer bu mu war a jàng, lettre alif ba ta si moo composé xam-xam yooyu muy war a jàng, waaye heure bi nga ko war a wax, ko wax moo jotugul. Ci toll ci enseignement primaire ngir nit ko leçon enseignement secondaire wala enseignement supérieur, dafay jóg ci fay ko du naan kii dama bëgg a dof, loolu li muy xajul sama bopp. Kon nag sawqul maqaadir ilal.